Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak Al Azhar Touba.com. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci jataay yu am solo yi nga xam ne dañ ciy faral di ànd ak yéen, jëmale ko ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi, les grandes figures di grève figures. Muy jataay boo xam ne danañ ci topp jëmuy sell yi ngir mën a feeñal seeni jëf ak nañu daan dundee ba ndaw ñi saasu ne di ci mën di roy. Loolu nag tax na tey jii ñu ñëw ci ku am solo koo xam ne nii liggéeyal na lislaam, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, liggéey bu yaatu boo xam ne ñëpp teg nañ ci ay gët te nekkul lu kenn di natable, mu di Serigne Abdou Khadre Mbacké di ilimaan yi ilimaan yi. Kooku di jëmm joo xamante ne bii li mu liggéey wax nañu ko léegi, liggéey la bu yaatu, waaye nag tey ñu ñëw ci fenn foo xamante ne bii daana fa liggéeyal Serigne Touba, waaye nekk ci Mbàkke. Mbàkke nag dëkk la boo xam ne digganteem ak Touba toll na ci 7 kilomètre. Sëñ Abdou Khadre amoon fi kër, barab bu mu daan nekk, daan fi dundal sunna, di fi dundal lislaam, di fi dundal njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye suñ borom baaxee nañu ba barab bi nga xamante ne bii fi la ñu nar a defee jataay bi, am na tànkam bu sell ba fu mu ko jogge woon ba léegi ma nga fa. Loolu dana feeñ ak yeneen i mbóot yoo xam ne nii mi ngi ci kër gi, incha allah danañ ci dikk ak yéen. Waaye lu ci mën di am, ñu ànd ak yéen ci reportage bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee àndaat ak yéen.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam.
Kër yi de moom li ma ci jot a xam, weer wañ ko sanc naan weeru gàmm la, di 27 di bisab gaaw, ngoon ak gaaw googu daal. Yàlla dogal na fekkoon na moom la fi sanc si woon fanaan si ba si di biir di 27 yi. Ah, boobaa léegi nag war naa toll ci 30 at yu teel. Boobaa léegi man sama bopp sax Yàlla dogal na maa ngi koy nemmeeku si, waaye say bu ma xam ne lu tolloog 20 at yi daal ci gannaaw ak léegi daal bokk naa ci ñoo koy saytu, maa ku ñuy wax Mbay Saaxo Ñang, sëñ Mbay Alaaji Mbay Saaxo Ñang ak Baye Ilimaan Jigéen ak mboolem taalibe yi fi bokk ne ak soxna seek mbokk yi, soxna seek sant ci lépp nag. Di leen gërëm ci doxalin yi te xam ne fii moom day kër goo xam ne gii tubaarkala daal, tubaarkala daal. Loolu la bokk na ci li ma saytu ci kër gi ci lu ma xam.
Waaw, ni nga ko waxee diirub 20 at, ku tedd ki ndax daana fi faral di ñëw ak nu mu fonke woon kër geeg yooyu, mën nga ñu cee baaxee dara?
Kër gi moom fonk ko bu baax la defoon moom, ndax waxtu wu ne gaaw bu jot ñaari bu fi naree ñëw gaaw fajar la fiy ñëw, ngir taxaw fii ci buntu kër bi ñuy ñëw. Fajar la fiy ñëw ba alxames ci suba mu xëy dem. Bu fi dikkee wax dëgg Yàlla taalibe yi ñëpp dañuy bég. Waaw, ñi nga xam ne sax du ñuy taalibeem tubaarkalla ñoo ko gën a bëgg. Fii dafa mel ni bu fi mës a ñëw kenn du fi xaj, waaye tey jii dafa mel ni sori na lool, daw na yaram boo ko xool. Waaye nag lépp nag gëm sëñ bi rek moo ko waral, ak ñi kenn ku ne yaa sëñ bi moom mu ngi sa xol. Waaye nag bi mu fi ne léegi daa wuti nag ba mu fi neexoon, te ba tey nag moom sëñ bi moom jógu fi. Lim daan saytu ak di bëgg ci kër gi lépp bañ na ko ab tànkam sax ñàkk na fi. Daana wax ne da leen toppatoo kër gi di fa ne. Jàkka ji daana xoolaay fu mu toll, te jàkka ji ñi fi ne ñu ngi koy saytu. Rawatina man sëñ Ilimaan Baye Mbay Saaxo Ñang. Waaw, loolu daa xam naa ko ci.
Am na tànk buñ fi wax nga doon ko junj noonu, ndax mën nga ñu koo leeral lan mooy taarixam ak nu mu demee ne moom moo ci joggi woon?
Waaw, tànk bi de li ma ci jot seetlu moom boobu moom maa ngi fi ak Balla. Benn bis dañ koo xëyoon defar ak suba teel ñu defar ko. Ba Yàlla dogal diggante tisbaar ak suba gi mu xawut, Yàlla dogal maanaam mu jooy ko dem dikk, te boobu mënut a ñàkk julli si. Mu dem dikkaat, ba mu demee dikk maanaam Yàlla dogal maanaam mu marqué fa xaw fa dër. Boobaa léegi moom Yàlla ñu ko baaxee ba tojut sax, ndax li tax tojut moom say boo ne ma xam ne moom ci boppam sax moo ko saytu, moo ko taxawal, ndax leneen toj na fi, yàqu na fi, yàqutoo fi, te moom Yàlla dogal na ba tey mi ngi garanté wu. Kon nag Yàlla ñu garanté waale.
Jàkk ji tamit mën nañu wax ne julli na ci ay yoon.
Waaw, moom kay mënumaa xam li moom, waaye tubaar fakal la, tubaar fakal la.
Mooy jàkk ji mu daan jullee ci kër.
Waaw, ci ak daan julli ci kër gi daal tubaar fakal la. Ku ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye yàgg na fi lool, Baye Elima, Baye Mass Mbeng yàgg na fi lool, tubaar fakal la. Man mii it wax dëgg Yàlla am naa fi diir bala tur yi tubaar kàlla yàgg na fi lool. Waaw, yàgg na fi tubaar kàlla.
Ñi ngi jànloo léegi ak Serigne Cheikh Diatara. Diatara nag buñ ko waxee suñu xel dana dem ci lu bëri ci sancu Mbàkke, ndax bokk nañ ci ñi fi njëkk a nekk imaam ci Mbàkke gannaaw bi ko Maam Maram sance.
Waaye ku wax Njatare tamit wax seen diggante ak sëñ Abdou Khadre Mbacké. Ñu ñëw tey fii ci kër gi ngir topp jaar-jaari jëmm ju sell jooju. Suñ borom baaxee na la nga fekke jamonoom, ñu bëggoon rek nga baaxeñ ci tuuti ci nekkinu jëmm jooju.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare gannaaw bañ ci jiitalee xalifa général kullu murid di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal soxna moom yi Mbacké mi nga xam ne moom lañ fekk fii ci këram, muy jëwrin suñu jëwrin ne jiite ñu ci daayira bi. Gannaaw loolu di siyaare ñi nga xam ne ñooy wattu jumaay Serigne Abdou Khadir ji, bu ci jiitalee ilimaan ji di Serigne Mbaye Sakho Niang ak Baye Mamour Ndiaye mi nga xam ne moo yor jumaa ji. Gannaaw loolu xam naa ne sëñ bi moom fekkuñ ci lu bëri sax, waaye moom loo gàtt gàtt tànk du tee nga xam ci dara. Gannaaw loolu dañuy xam maanaam ni mu fonkee woon àdduna ak ni mu bàyyee woon àdduna wuti boromam, nga xam ne daanaka àdduna soxla wu ci woon dara. Daanañ wax ne Sëñ Saliou daana wax ne Sëñ Abdou Khadir foo ko mosaa seen day mel ni koo xam ne xamul àdduna, te fekk boobu xam ne àdduna maanaam daa xam àdduna ni mel rek, ak maanaam waraate ak àdduna ni mel, moo taxoon mu bàyyi woon àdduna wan ko gannaaw. Te li Sëñ Moustapha di wax naan Sëñ Abdou Khadir daana wax ne sunna bu doon bu sunna lépp baat bu ne mën na ko bàyyi, tur wu ne mën na ko bàyyi nit, waaye sunna moom bu fekkee moo ci des moom moo ko moom. Te wax nañ ne bu doon fekkee ne lislaam aw nag la it, ku ko rey da nga fay Sëñ Abdou Khadir. Kon maanaam moom ni mu taxee woon ci kaw suuf ak ni mu meloon, ku ne man ku ne teg na ci sa bët wala boo ci tegul sa bët it maanaam xam nga ko. Ndax liñ daa naan maanaam ni mu fonkee julli xam nga ko, te boo ko xamul ma wax la ko, ubbil sa nopp diglu ma ma wax la ni mu ko yitte woon. Liñ daa xam ne am na bis muy taw di taw di taw di taw ba fépp taa ba ne xalif foo jëpp foo jéggi mel ni ab sayaan, nit ñaa ngi ko naan jullil ci biir, waaye teewul xuus na ci kaw taw bi julli ji. Ba mu dikkee mu wax taalibe yi ne leen maanaam muy taw muy wisu sal nga seelu taw mbalkam yu noonu ba doo ci naan. Te it maanaam ni mu fonke woon julli it maa mel na ni wax nañ ne mos naa dem kër Sëñ Son bi am mel na mag mu ne ko yow wax nañ ne koo jullee mu dem aljana. Mu daan ne ko ba ci julli juróom yi sax dee ci yokk ba ci julli juróom yi ku ma ci jiite rek mu bu faatoo dem aljana. Te loolu am naa ci firnde lu leer loo xam ne dañ ma ko nettali lu bëri, muy sama maam ji nga xam ne moo jur sama baay. Moom bu Sëñ Abdou Khadir Moussa ñëw fii ci kër gi, moom mooy nekk, moo ko fi nekkal ba mu delluwaat Touba. Moom daana wax ne bu ma faatoo bu ma kenn tàggi Sëñ Abdou Khadir, nañ ma yóbbu ba ca kanamam teg ma fa. Waaye far yàlla dogal ajjuma jum siyaare Sëñ Abdou Khadir, bi mu sëggee noonu di ko siyaaree, ndeke bi mu ko siyaaree bi mu sëggee fi la fa roogi dem na ci. Bi Sëñ Abdou Khadir di waaj Waaw, ci kanam sëñ bi.
ci kanam sëñ bi.
Maanaam bi mu demee ba sëñ bi wax ne yee leen seex moom mu jóg julli, xam naa dafa xawoon a fëkk bët. Biñ ko laal la àgg suuf. Nga xam ne wax nañ ne booba bi mu jullee moo ko fat ba mu julli ji ba dikk, moo ko defaral boppam yóbbul ko boppam. Ah, am na mag ma nettal ne bi mu dikkee ci ñaan gi bi mu waxee ba noppi dañ ne day lu munta ñàkk waaye kon du ci jaar. Waaye maanaam Sëñ Abdou Khadir loolu lu tuuti la ci moom. Ndax am na benn naar boo xam ne daanañ wax ne foofu ci côté Daaray Kaamil la nekkoon. Bu sëñ bi mosaa julli si àjjuma, maanaam da daa jiitu si ci jumaa ji, toog ci fi sëñ bi jullee. Biñ ko laajee mu ne yéen da ngeen a xamul, waaye na ngeen xam ne heure bu sëriñ bi jëm see ci jumaa ji na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa dikk na fi muy taxaw di jullee, xaar ko fi ba mu dikk mu doole delluwaat. Kon loolu it firnde la joo xam ne maanaam sëñ bi ni mu jeexewoon ci Sëñ Tuubaa ba xam ne jëmm ji lépp da koo niru, ba wax nañ ne bu mosaa jug di dox mu ne bëri rek da ngay jékki-jékki seen ko ci kanam muy dox, waaye buy jug wàccaay yi doo ko gis. Kan loolu it oyof gi mu oyofoon, ndax ni mu sunnaa woon ba lépp da ko bàyyi woon àdduna jëm ci boromam te dëgmal boromam mooy loolu. Ndax sëñ Moodu mu baax mi rek di taawam bi nga xam ne moo ko fekkoon, daana ñaan ne jamono ju doomi Sëñ Tuubaa nekku ci kaw suuf bu ma fekk. Kon moom it roy xaw na roy na ci baayam roy joo xam ne maam feeñ na ci avant muy dem. Ndax sëñ Abdou Khadir tegoon na ko foo xam ne tegu fa keneen. Ndax boo mosaa toog ci wetam di wax naan diw di ak baax danaan ba mel ne sëñ Moodu sama moom. Kon ni mu fonke woon ak njaboot tamit xam nañ leen. Ndax njaboot gi ku gis niñ mel ci joxe rek xam ne seen baay lañ ci doon. Ndax sëñ Moustapha ñu bëri dañ ciy yéemu naan dafa mën a joxe, waaye ku ci diglu baayam nam daa def da nga wes sëñ Moustapha ñëw ci baayam. Ndax wax nañ ne am na koo xam ne dafa bawoon Tamba ñàkk njël dikk ci sëñ bi ne damay sàkku si addiya. Bi mu dikkee Baxdaad la ko fekk. Bi mu dikkee ci sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir ne ko fii di 20,000 moo fi am, waaye fekkee mën naa la ko jox nga dem lijjanti sa kër ba jëm Tuubaa nga dellu si waat.
Mu ne ko mën naa toog xaar la. Ba alxames ba jotee ñu ànd dem Touba. Sëñ bi wàññi 100 000 yu mat sëkk, 100 000 daal koy jox, daan ne ko matal sama sas jeex na. Waaye jëlaan 20 yam ko njëkkoon a jox, ne ko 100 la moo doonoon soxla ya. Sëñ bi ne ko lu xas ba génn saa loxo du del siwaat saa loxo wala nga farxu saraxoo. Muy 100 000 20 yoo xam ne ko doon sàkku ndimbal dikk ci moom. Beneen bi dafa am ko doon sàkku si ndimbal ci moom 2000 la ne ko mooy sama soxla. Sëñ bi jox ko ne ko fii de dara ñëw waaye fii suñ borom njëkkandi rek yow yaa ko moom. Mu ne ko mu daa toog xaar ko, am ku njëkk dikk siyaare jox ko ba enveloppe. Bi mu ko joxee sëñ bi da koo teggi jox ko. Bi mu génnee ba ci bitti ubbi ko mu doon 50 000. Bi mu ko laajee ne ko sëñ bi de xam naa de cee juum. Bi mu ko delloo, bi mu eggee delloo ko sëñ bi ne ko sàllaaw juum ma ci de, waaye dama ne lu fi njëkk dikk, lu fi suñ borom njëkkandi rek yow yaa ko moom, kon moom ma kon yow yaa ko moom. Kon ak tabeem moom it luñ ci wax rek am na luñ ci bàyyi, ndaxte wax nañ ne bi mu tollee ci diggante boo xam ne ruugaa ngi bëgg a dem, am na koo xam ne da doon sàkku si ndimbalit, mu ne ko boo xëyee na nga ñëw. Ba mu xëyee tawat ji gën koo sonal lool, nga xam ne heure bu demee ba ximbi ko rek danaan ana diw ndax ñëw na. Ñu ne ko egg guddi, mu daan bu dikkee na ngeen moo ko wol. Ba mu ko laajee ba diw ñëw, mu daan wol leen ma ko. Bañ ko wooyee ba mu dikk, mu ne ko li ma sasoon ak yow laa bëggoon, laa bañoon a tardé ba sama roog yi dem. Kon foofu yi tolloon na fi ci joxe, ndax loo nit mosaa sàkku si ci moom rek, boo dikkee ci moom da nga ko fekk. Kon Sëñ Abdou Khadre lépp luñ ci wax it am na luñ ci bàyyi. Kon bis bi ñuy waajal dañuy xam ne bisu Sëñ Tuubaa dañuy waajal. Te li sëñ Modou Sëñ Abdou Khadre daa wax ne maanaam ba ko maam Cerno di wutaliw tur, te Sëñ Tuubaa ne ko loo dajal jéggal nañ ko àdduna ak alaaxira, nee na loolu moo nekk ci bisam bi. Nee na bisam bi képp ko ci jëm te ànd ci pësteef te bañ caa fo, kon da ngay la lañ waxoon ci maam Cerno yow dana la dal ci bis bi. Te li mu wax rek moom suñu soi nee na maam bis yi boo ciy dikk na nga raxas say ndab ba mu jeex, ba mu set wecc te bañ caa def dara, te ànd ak pësteef. Bis boo dikkee danañ la ko duyal ba mu fees dell. Kon lépp lu ñuy séenu ci Sëñ Abdou Khadre rek ak lépp lu ñu koy liggéeyal yàlla nañ ci am lu kawe suñ njort. Ñenn ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci li ngeen def. Xam naa dañoo bett sax, waaye fekkoon ne teen nañ ko yëgit danañ ci wax leneen loo xam ne dana jiitu, dana ëpp lii. Kon ñi ngi jéggalu bu baax di xam ne Sëñ Abdou Khadre buñ ko xamul bu baax it liñ ci wax lépp dañoo dégg ci firnde yu wér yoo xam ne ki ñu ko nettali moo fekkoon jamono Sëñ Abdou Khadre daana ànd ak moom it. Kon ñi ngi leen di jéggalu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, te lépp loo xam ne juum nañ ko ci it ngeen xam ne dañuy gone te mënewuñ ko noonu, di xam ne matadi doomu aadama, waaye lépp lu ci jubit ñi xam ne ndimbalul Sëriñ Tuubaa la ak ndimbalul suñu borom loo xam ne ma nga bàyyi ko ca moom. Den baalu àq bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakatu lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa.
Ba tey gis nañu kon lu am solo li nga xam ne jot naa feeñ ci jëmm ju sell jooju nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalifa Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye xam ngeen ne màkkaan mi nga xam ne moom moo ko sancoon nekkoon fi, am na daayira boo xamante ne bii wala mbooloo moo xamante ne bii saa su ne ñi ngi fay dundal njàngaleem Serigne Touba, di fa dundal njàngaleem lislaam te muy benn bi, waaye tamit sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di fa liggéeyal jëmm ju sell jooju di Serigne Abdou Khadre Mbacké. Waaye xam ngeen ne bis bi nga xamante ne bi dañ ko koy jagleel at mu jot, lii di daayira bi itam am na waajtaay wu am solo ak dundalin wu am solo woo xamante ne bi fas nañ ko ci yéene def. Loolu lépp danañ ci ànd ak yéen.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di doole santaat Serigne Touba ci ndimbal li nga xamante ne ni dimbale nañu ko bañ ñuy boole ci ñooñam. Di ñaan Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mu gën fee yàgg lool te gën a am wér te am tawfeex Serigne Touba ci liggéey mi liggéey Serigne Touba. Di ñaan soxna Mominatou Mbacké mu gën fee yàgg mu tamitam te am ndam ak tawfeex ci liggéey mi liggéey Serigne Abdou Khadre Mbacké. Waaw, ci liggéey bi nga xamante ne nii dafa aju ci xasida yi ci barab bi, dafa doore ci suñ mbokki taalibe bi nga xamante ñoo fi nekk di waa Xidmatul Xadim ak waa Fusti, ñoom ñoo fi yàgg a nekk di ko dundal ci wàllu woowu. Xëy na lu ci bëri daanañ fi ñëw ci suñuy jëmm, ku nekk di fi ñëw nga xam ne sa turu bopp nga mën a fendi di bokk ñoom liggéey bi, di ko teewee seen activités yi ñu fi taxawee. Ci ñoom niñ koy taxawee ci ay daayira yoo xamante ne nii lépp dañ koy amal ci kilifteef ak soxna si ak soxna Astou Gawane mi nga xamante ne mooy doomi Sëñ Abdou Khadre ci Ji fi nekk ci daayira yi nga xam ne par semaine nañ koy am ci dimanche yi, mu doon comme ni daayira baaxoo amee ci gox yi ñu dëkkee, daje ab ay ngoon di jàng xasida ak durus ak def lañ am ci xéewal séddale ko mbokki taalibe yi fa teew. Ci noonu lañ kaan defee, muy mu doon anam boo xam ne dafa rafet lool te mu yàgg lool, te itam nga xam ne bëri waa na ay mbooloo yoo xamante ne nii ñu ngi koy taxawee ba ko bañ ko taxawee ñoom xalaatuñ ko ba di ko taxawee. Nga xam ne bëri waa na loo xamante ne xëy na ñoom seeni xalaat waa xidma gi moo ko orienté ba mu jëm ci loolu. Loolu nag mooy continuer di dox, di continuer di dox ci daayira yi kazaalika ak i màggal ak i gàmm, màggal lu mel ni màggal Sëriñ Abdou Khadre gi ak gàmm kazaalika noonu lañ koy dundalee ci barab bi, ak itam laytu xadr kazaalika noonu lañ koy dundalee ci barab bi. Loolu lépp ànd ko soxna si mu nga xam ne bëggu soxna si loo goo xamante ne nii daf cee jubloo liggéeyal Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, ndax moom léppam Sëriñ Abdou Khadre la. Ñoom tamit ñu ànd ceeg moom ci wàllu woowu di dundal barab bi ci anam bépp boo xamante ni jàpp nañ ne dana dëpp ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi ci xasida ak alquran ak lépp loo xamante ne nii luñ baaxoo taxawee la ci ab liggéey ci yoon wi. Noonu nag ci lay demee ba ñun ci suñ wàllu bopp doon daayira Mafatihul Bichri dëkk fii ci Mbàkke Xewar, nga xam ne sorewuñ dara, daan liggéey Sëriñ Tuubaa ci barab bee ñu nekkee. Waaye suñ borom dimbale ñu def suñuy xel ak suñu xalaat mu joxoñ ñu barab bi ak jëmm ji fi nekk di fi déggee Sëriñ Abdou Khadre Mbacke muy soxna Moomina, ndax dafa doon jëmm joo xamante ne nii maanaam bu fekkee lu baax rek ak liggéey Sëriñ Tuubaa, maanaam moom ci loolu rek la nekk, ci loolu rek la nekk. Te jàpp nañ ne fu waay di sàkkoo lu baax lu nekk rek, maanaam fu waay di sàkkoo lu baax fu nekk, fu maanaam barab yi ngi sàkkoo lu baax bii benn la ci barab yooyu, ak nag ak ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi ak ci yoon Sëriñ Tuubaa yi. Nga xam ne du caagee ne doonu barab boo xamante ni dañ ko jàppee comme ni mbokk yi di jàpp, ni ñuy jàppee yenn barab yi nii. Waaye dafa doon barab boo xamante ne nii boo xoolee ci wàllu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke gi, barab bu mat a jëm la, barab bu mat a jëm la, ndaxte Mbacke lu dafa bokk li fi gën a néew mooy makkaan muñ naan doomi Sëriñ Tuubaa moo ko sanc moom ko, ak nit ñi waxee ci taarixu kër gi noonu. Ak itam kazaalika soxna si ni mu taxawee ci liggéey ni gannaaw sëñ bi ni mu amee yéene dundal kër gi ci wàllu xasida ak bëggu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke, nga xam ne loolu àgg na ko foo xamante ne nii mën naa ne leneen lu loolu àgg ko fa, te loolu def ko ci hasard, ndaxte jot nañ ci xibaar yu wér mu ne ci ne dundal googu mu koy dundal ak taxaw gi mu koy taxawee ci wàll ci rawatina lu mel ni gàmm gi, loolu ndigal Sëriñ Abdou Khadre la, te ndigal loolu ñun dañ ko jàpp ndigal Sëriñ Tuubaa.
Ñi ngi janloo ak soxna Ma Ami Jigal, bokk ci daayira bi nekk fii ci Mbàkke, nekk ci wàllu waajtaayu bis boobu ñu jagleel Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke. Ñu bëggoon rek nga biral ñu ay kàddu yu jëm ci seen tolluwaay ci wàllu waajtaay wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke, te di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral ko te kattanal ko, mboolem li mu naal ci liggéey ko Cheikhul Khadim, suñu borom jàppale ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee ak njabootu Serigne Touba gépp, taalibe lépp. Di profité di ziyaare waale njabootu Serigne Abdou Khadir gépp, di commencé ak sëñ Cheikh ba ci nekk gën a nekk tuut tànk. May nuyu bu baax suñu bàjjen soxna moomi, di ziar bu baax soxna su gaawaan mi suñu jawriñ ci liggéey bi. Loolu nag yaakaar naa ba ma ko laajee dinaa ci sawar, ndax ñun ci kër gi fi lañ yaroo. Sëñ Abdou Khadir ku ma xàmmee la, ku ñu ràññee la, ndax fii fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Mu yar ñu, tàggat ñu ci diine ak ngor ak lislaam ak liggéey. Barab bi mën naa ne lu bari fi lañ ko defee. Man day fu ma ko mosaa nuyu ci kees gi, bu ubbee ñu ñoo fay njëkk. Boobu nag ay xale lañ, waaye xàmmee woon nañu bu baax. Ñu nuyu ko, mu làmb poosam ndeysaan daal di ree, xanaa gis soxna Aminta. Loolee sant yàlla la, ndax bari nañu ko bëgg te amuñu ko. Guddi bala muy fatu ñoo fay mujj, mu woo Balla Touré, wool waa kër gi mu ñëw léemu. Wàccaay màggal gi nag ñun soxna yi niñ ciy taxawee mooy fas yéene ko defee ni ko sëñ bi bëggee woon. Def ay salaatu alal nabi, jàng alxuraan karim, def ay jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, ñi ci des nekk ci durus bi, yeneen soxna yi nekk ci waañ bi. Fas yéene ànd ak soxna su gaan daal ba tey ñaan suñu boroom nag lépp lu ñu def daaw, ren ñu def lu ko ëpp.
Ñaan Yàlla may ñu fan wu gudd ak fekk ak tal ak xéewal gu baree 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 bare buñ ci mën a def. Yàgg ko ànd ak moom te di ko màggal defe ko ni ko sëriñ bi bëgg. Ñun daal incha Allah ay taalibe rek lañ. Fuñ nañu fii la suba ngoon bëccëg yëpp ñoo ngi ci ginnaaw soxna su Gaawaan. Maa ngi nuyu ñëpp, salaam.
Ñi ngi léegi ak sëñ Mbaye Sakho Niang, bokk ci magi taalibe yi nga xam ne am na liggéey bu am solo bu ñuy defal sëñ Abdou Khadre ci màkkaan mi mu amoon fii ci Mbàkke. Ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci jëmm jooju, ndax xëy na amal ngeen ay jataay yu am solo jamono yi muy ñëw fii ak a ñëw.
Waaw, ñun de asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen sant di leen masa coono ci taxawaay ngeen taxawaay rafet na wax dëgg, ndax sëñ bi moom ku ko topp di ay topp ay doxinam ak fa mu jaaroon nga di ko nettali, loolu lu jara def la, ndax moom léppam njariñ la. Sëñ Abdou Khadre moom kenn la koo xam ne moom ñëpp la fi nekkaloon, di bu baax koo xam ne daanaka jikkoo moom bay boo nga ne mooy jikko alxuraan rek. Soxna sax bañ ko laaj ne ko Seydina moom lan mooy jikko, mu ne kaana xuluqu alxuraan, waaye Sëñ Abdou Khadre jikko bi alxuraan la, alxuraan la dund, moom lay dox, moom ci lay xëy, ci lay gont. Ku neex naa waxtaan waaye ku jafe waxtaan la, ku amoon yërmande ci jullit yëpp la moom. Moom xamul gannaaw jullit nga rek, moom xamul benn tariixa nga bokk mbaa gannaaw jullit nga rek yor nekk doomu aadama daal. Am na ci yow yërmande, am na ci yow sopp. Yitteem sa yitteem la, soxlam sa soxla. Koo xam ne moom koo xam ne daal ko ñàkk daal moom daanaka sax dootoo soxla dara, ndax ku dund moom ci jamono mi ne fi ne woon moom gis niñ ko ni ñu ko daan dikkale, nga xam ne lu mu yor da koy joxe. Moom bu toogee sax te gisul comme jox sax day naan xanaa nit ñi moom dañoo amul soxla wuñu ko am kay am na soxla kay, xanaa ñàkk mën ak si ci waaye lañ yitte woon tey lañ ko gën a yittewoo. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla dolli ko leer, taas ci barkeem ba. Ñun fii ci kër gi lañ ne di ko liggéeyal rek.
Liggéey bu mel nan ngeen ko fii defal?
Ñun man maa ilimaan jàkka ji. Guddi fii itam da joxoon nañu ndigal sax ci ak dundam, dañu gannaaw tàkkusaan bu ne alxames na ngeen fi jàng wàccab kaamil.
Loolu ba léegi yéen a ngi koy.
Ba tey ñu ci kaamil li ñu fi njëkk jàng sax moo na ko jox, waaye loolu lépp nag ci sama nijaay ilimaan jigal moo ko dox. Moo ko dox, moom dem ci sëñ bi ne ko jox naa leen ndigal alxames ju ne na ngeen fi wàcc kaamil. Waxoon nañu sax su ngeen ko saxalee maa leen yorul jàmmi fii ak fële. Muy sëñ Abdou Khadre moom bàyyi lépp nag bàyyi man jigal moo ko dox, ndax moo fii sax jàkk ji man moo nu fi indi, boole ma ak sëñ bi. Gannaaw loolu sax moo boole na ma ak sëñ bi ñu dem, man bis mu ne nañ dem siyaare ji sëñ bi bax daal dañ ko fekk. Man nañ dem foofu ndax mu ñaanal la nga ubbi daara. Daara ji ñu ngi fii. Fii la ne woon sax, gannaaw bi lañ toxal fële. Daara foofu lañ ko fekk, mu ne fii de ko ñu fekk sa soxla ñor nañu. Moo ñu joxoon ndigal ubbi daara ci ba tey ñu ngi ko ubboon ci at 1989 lañ ko ubbi woon. Fii ci Mbàkke Xewar ci kër gi dend ak kër Baay Ilimaan. Léegi sax toxal nañ ko ba tey daara jaa ngi dox. Lépp nag ak barkeem ak ndimbalam moo tax daara ji dox. Daara ji sax ñu ngi ko tuddee Baxdaad, Cheikh Abdou Khadre lañ tuddee daara ji. Waaw, kon daal sëñ bi xanaa gàttal foo ko ci rek. Nit la koo xam ne daal moom mos na ci waxtaan, waaye ku yomb waxtaan, waaye ku jafe waxtaan la. Yal na Yàlla dolli ko leer, taas ci barkeem te yàgg ko liggéeyal tam nangul nu te liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Mor, ñu ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni indi nga ko. Daayira bi nag moom la ñuy wax daayira Fusti. Daayira Fusti nag li ko tax a jóg mooy jàppale ki nga xamante ni mooy soxna Mominatu Mbàkke bintu Sëriñ Abdou Latif Mbàkke mi nga xamante ni Cheikh Abdoul Khadir moom moo ko yoroon, moom it mu am ak kenn muy soxna Astou Gawane Mbàkke muy doomi Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke. Ñu sos benn daayira. Daayira bi nag ci li muy yëngatu dafa bari lool, mooy lu jëm ci wàllu gàmm yi ak màggal yi ak cant yi nga xamante ni lépp ci kër gi lañ koy defee, waaye rawatina bis bi nga xamante ni bisub Cheikh Abdoul Khadir la. Saa bu ñëwee moom mooy li nga xamante ni mooy suñu objectif nga xamante ni moo tax daayira bi di yëngatu. Waaye fii la ñuy defee waajtaay mu mel ne tim Touba lañ koy màggale, ndax kenn ku nekk xam ne diggante Cheikh Abdoul Khadir ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Latif Mbacke moo tax ci kër ga lañ ko doon defee. Ginnaaw bi ki nga xamante ni mooy soxna Astou Gawane mi ñuy àndal, ki nga xamante ni mooy Serigne Isaaxa mi nga xamante ni mooy Serigne Isaaxa mu Serigne Bassirou Mbacke daal di koy dencit, ñu daal di koy fekki foofa fas yéene faa màggale li nga xamante ni bis mooy bis bi. Bis bi nag ñun comme niñ ko ñëpp di dundale rek noonu lañ koy dundale. Kenn ku nekk xamoon na ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacke kenn la koo xamante ni léppam lislaam la woon, moo tax suñu lépp it ci lislaam lañ ko tënk teg ko ci, nga xamante ni jàng alxuraan ak xasida mooy li nga xamante ni mooy waajtaay yu njëkk ci bis bi. Waaye itam di waxtaane mag ñi nga xamante ni mag ñu baax lañ te jiitu woon, ñu xool jikko yi nga xamante ni ca lañ daan jaar ñoom di ko doxe, ñu nit ci loola la ñuy jéem a roy ngir taxawee li nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Daayira bi nag ci ay commission yu baree bari ci lay fasantikoo, ñu tënk ko ci lu mel ne commission culturelle am na fi, sociale am na fi, li nga xamante ni mooy organisation am na fi.
Ci biir léegi moom nga gis ñuy réunion, ku si nekk ñu am ay ponk yoo xamante ni moom la ñu la dénk. Ponk yooyu ñu la dénkit, yaakaar naa comme nen ko daan doxalee, buñ ko ni doxalee màggal gi saa su nekk, bu ñu màggalee bu at mi dellu siwaatee, dañuy xool laneen luñ ci yokk ay jéego, rawatina ren ji bi nga xamante ni yéen itam teew ngeen fi, Sëriñ Mor Joxaane, nga xamante ni fas yéene ngeen a tàbbi ci liggéey bi nga xamante ni Sëriñ Moustapha Abdoul Khadir wax na ko ne bis bi kat moo dëppoo ak 100 at bi nga xamante ni ñëpp média yi ku si nekk war ngaa mën a jóg taxaw fësal li nga xamante ni mooy liggéey Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, waaye tim xool doxin wi nga xamante ni moom la Cheikh Abdoul Khadir Mbacke doon doxe. Ñu ànd ko nag ñun ak ki nga xamante ni mooy suñu jëwriñ di soxna Mominatou Mbacke. Gis nga jëwriñ yi fi jot a wax, Serigne Moustapha, yaakaar naa benn daayira la bokk, mu nekk daayira bi nga xamante ni mooy Mafatul Bisri. Ñoom it ñu di fi yëngatu, ñi ngi koy sant di ko gërëm, ak ñi nga xamante ni ñëpp jot nañ fay yëkkati kàddu, ku ci nekk wax sa yéene ji nga xamante ni am nga ko ngir li nga xamante ni mooy màggal bis bi nga xamante ni mooy bisub Cheikh Abdoul Khadir daal, Serigne Mor Joxaane.
Jërëjën jëf mbokk yi, gis nañu kon jataay bu yaatu boobu ñu fekk fi itam soxna moomi moom Serigne Abdou Latif mu Serigne Mamor Diarra Mbacke mi nga xam ne kenn ku ne xam na li mu doon ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, moom soxna su tedd soosu nekkoon ci keppaaru Serigne Abdou Khadir Mbacke. Ñuy gërëm nag mboolem kilifa yi ak ñi nga xamante ne bi jël nañu leen, rawatina daayira boobu nga xamante ne bi liggéey bu am solo la ñu doon liggéeyal Serigne Abdou Khadir te ba léegi ñu nekk ci, waaye rawatina bis bi nga xamante ne bi ci la ñu koy fàttaliku, mu nekk lu am solo loo xamante ne bi yaakaar naa dégg nañu bu baax a baax kàddu yi ci jëpp.